Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen ci émission mag bi Dakar Buzz social. Di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di gis ñaan ni ngeen ñu ñaanal, ñu leen koy delloo, di gis aussi ni ngeen ñi encouragé ci liggéey bi, di ñaan Yàlla gën noo jàppale, gën noo dooleel. Gis nañu lépp, ñu ngi ñaan daal yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan vidéo yi di ci def seen dërëm, Yàlla bëggoon ko ñàkk, Yàlla taxaw leen, kàttanal leen. Ñi fi ñu jot a jaar yëpp itam ñu ngi ñaan Yàlla fëgg seen bopp, yëkkati leen. Tey itam ni ngeen ko tàmmee gis rek, ñu ngi fii ci croisement 22, seet si sunu frère boo xam ne li ko dal lu métti la, mais tawat la, te tawat sunu borom moo koy teg nit, sunu borom moo koy teg tawat yoo xam ne table bu nekk si kanam gi, muy lu métti loo xam ne pour nu tourner vidéo bi sax c'est tout un problème. Mais ay jaamu Yàlla lañ, dañuy gëm sunu borom, xam ne sunu borom mooy tege, mooy teggi. Ñuy njëkk a ñaan rek sunu borom mi koy tege, Yàlla na ko teggi, mu jeex tàkk ci moom ba mu dellu ci activité am. Ñu war a waxtaan ak papaam parce que ñun ak moom sax mënuñu waxtaan, parce que am na métti boo xam ne pour ñu waxtaan ak moom day métti, mais papaam mën nañu waxtaan ak moom ci lii, kañ la ko dal ak fan la ko dalee ak nan la ko dalee. Papa, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Man Abdou Ndiaye laa tudd.
Abdou Ndiaye, yow yaay papa yi Moussa Ndiaye?
Abdou Ndiaye mooy man maay papa yi Moussa Ndiaye. Maa ngi dëkk ca Koungheul. Maa ngi dëkk ca Koungheul. Maa ngi njëkk di wax nag alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamina. Ba ma ñëwee jàkkaarloo ñu baax ñii, kii di Moussa Ndiaye mii sama doom la, maa ko yëkkati woon joxe ko ca daara ja muy jàng. Muy jàng ba jàng na ba sori. Benn suur ay moromam war a jàll, mu wàññeekoo fa ñëw, mu ne moom it dafa bëgg a jàll, daw bëgg a def yëfi gune yi. Ma ne ko déet, tàggu nga sëriñ? Mu ne ma déedéet, damaa bëgg a jàll. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma, ma ne ko xaaral ba bët set, boo fanaanee ba bët set, bu ma xëyee yóbbu la ca daara ja. Mu def yëfi gune, mu dem ba fajar jot, mu tëb léem bi, mel ni luy daw. Ma yaakaar ne dafa daw dem. Su ma seen soxna si, mu ne ma yow de am na lu tëb léem bi. Ma jóg, ma ne Moussa, Moussa, gisuma ko. Ndek boobu moo tëb léem bi. Ma daw wër ko, sama xol bi jeex. Ma ne man de jànguma, xaw ma dara. Kii di sama doom, ma fas yéene mu jàng alxuraan, bu ëllëgee mu ñëw fii man di fi firi kaamilu alxuraan. Léegi mu ne na daw, loolu du lu ma gënal. Ma jàpp ko, dóor ko ay yar. Ba mu wëree ba sonn gisuma ko, mu jig ma ndekete mu ngi làqatu ci biir udd bi. Ma ñëw ñoddi ko mu génn, ma dóor ko ba yaayam sax yuuxu. Mu ne nga koy rey, ma ne ko reyu ma ko de, lu baax rek laa bëgg ci moom. Ah, gune gi dem jàngi. Bi mu demee jàngi nag, nekk fa moom itam, xam naa ne loolu ma ko defoo noonu tax na moom itam wóolu wuta ñëw. Mu nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, Yàlla dimbali ko ba muy jàng xam-xam. Bi mu demee bay jàng xam-xam, depuis ci weeru koor yi ci la ko lii commencé. Man waxut ma ko, yëguma ci dara, maa ngi dem ak ñëw rek. Sëriñam waxut ma, moom waxuma. Ñu yaakaaroon ne affaire sànj yi la rek, garab yi kii yi. Sëriñam lu mu xam def na ko, waaye Yàlla def na muy gën a màgg rek. Bi mu demee ba ëppi loxo, ci la waaxu ñëw jox ay gune taalube ñu indil ma ko. Bi ñëwee ñu ne ma ah, sa doom ji da lañ indi. May leen lu xew? Ñu ne ma ah, yëgoo ko? May leen yëguma ko de. Ñu ne ma kii day lex bi dafa néeyi. May leen lii kañ la? Ñu ne ma depuis ci weeru koor yi. May leen yéen tam weeru koor yi ba léegi ma yóbbu kii muy jàng. Ma ne leen su ko dara dalee yéen tam war ngeen ma ko indil. Ñu ne ah, dañoo foogoon yëg nga ko. May leen yëguma ko. Ah, waaye baax ma nekk sama mer, fekk ne dem naa ba bëgg a julli ñaari ràkk. Ma ne ah, man daal kii affaire bi jaaxal na ma, ma suma xol bi jeex, ma dem julli ñaari ràkk ñëw laaj ko. Mu ne ma lii de mu ma dal depuis ci weeru koor yi. Ma ne ko ci weeru koor ba léegi mu la dal? Mu ne ma waaw, ci weeru koor ba léegi lii maa ngi ak moom, waaye ñëwuma, maa foogoon ne rek buñ ko sama sëriñ fajee dana wér. Léegi nag ma ne ko nañ dem ñu jéem a def ci garab yi hôpital yi. Ci lañ jógee dem dëkk bu ñuy wax Koumpentoum. Biñ demee foofa faju fa, non Koungheul, astafurlah, Koungheul lañ dem faju fa ay fan, gisuñ ci tane. Ñu retourné ñëw am ñaari fan, ñu yóbbu ko Koumpentoum. Buñ demee Koumpentoum mu faju fa pendant une semaine, ba léegi rek naka sa noonu gisuñ ci tane. Léegi nag ñu bindal ñu kayit ne ñu def leen direct Dakar fa ñu ORL. Bu nga demee foofa ñu faj leen. Ñu jógee fa, man baykat laa, maa nga ci àll ba, aw ma dara. Ma ne leen man de suma doom ji moo ma gënal ay millions. Léegi ñu ne may leen maa ngi yore ay fas yi nga xam ne nii moom lay liggéeyee, danaa jaay fas yi, jaay saret bi, def ko ci xale bii nga xam ne nii moom la jaayaale ji dal. Léegi ba ma defee loolu, ñëw naa fii def fi ay 70,000 yu teg, affaire ba sottiwut. Fee sëriñ ma man yii def naa ci presque 200 000. Li ma amoon lépp a jeex, gisuma ci benn tane. Xale bi bi ma amee, bi ñu ma waxee Dakar Ne ma léegi biñ ne suba lu julli lañ ma ne wàññeekul nga dem Kaolack. Ma ne ma dem Kaolack, ñu ne waaw, affaire bi jaaxal ma ne ah, ku malade bu ñëw ba Dakar ñu wàññi Yàlla dem Kaolack, man de loolu jaaxal na ma. Ñu ne ma am na ku ñu fa nekkal. Ma retourné dem ci kooka, fanaan fa sama kër nijaay. Foofu moom xam naa fa, waaye Dakar moom xaw ma fi kenn, këyit rek moom fi indi. Ba ma demee sama kër nijaay, ma waxtaan ak moom, mu wax ma loolu, bët set mu taal otom yóbbu ma ba hôpital ba. Bi ñu demee ñu xool ko, ñu ne lii de gannaaw néewi néewi la, ñun mënuñ ci am, amuñ ci benn pexe, xanaa dañ leen jox loo xam ne nii ngeen koy raxasee rek gémmiñ gi, su ngeen demee ñibbi ñu jox leen rendez-vous, bu rendez-vous ba jotee ngeen ñëwaat ñu seet leen. Ma ñu ne ma Dakar la leen wax, ma ne Dakar ñoo ñu yebal fii, waaye ñoom nag joxe ñu rendez-vous le 21. Après ñu ne ñu delluwaat, ñu ne waa baax na. Léegi rendez-vous booba ñu ne mu ñu ne fii ak ñëwut, ñun xamuñ actuellement booy bi lan moo ko war a faj, kon ñun néewi néewi mënuñ cee jàpp rek. Léegi daal il faut ngeen dem ba rendez-vous booba. Léegi ñoom it ñu joxaat ma rendez-vous ñoom seen bopp. Ci diggante bi ba rendez-vous bi jotee, ma dogaat sama yitte dem fa. Ñu ne ma ba léegi lañ la waxoon, fii ak rendez-vous bale jotut ñun xamuñ ci dara. Ma ne leen kon nag jotutoon ngeen may wax may ñëw, man nitu àll la, aw ma dara, maa ngi ci àll bi, ngeen indiloo ma passe aller retour, may leb alali jàmbur di ñëw, loolu métti na. Ñu ne ma ah, loolu du ñoo la ko teg. Ma ne wax ngeen dëgg de, lii de Yàlla moo ma ko teg, kon na man dinaa ko nangu. Léegi bi rendez-vous Dakar bi jotee, soxna si mu noonu ma su rendez-vous bi jotee su ma la woowut jarul ngay ñëw, bu résultat yi génnee après man dinaa la woo. Ma ne ko waa baax na. Ñu toog ba le 21 woowu ma, ma bañ bàyyi ba le 22 ma woo ko, mu ne ma ren kii rendez-vous bi de jot na, résultat yi génn nañ, waaye dafa am lu des, li des maa ngi koy toppatoo, saa yu libéré rek dinaa la woo. Mu dem toog, bi mu demee ba affaire ba libéré, mu dellu ma woo, mu ne ma Njaay, ma ne ah, mu ne ma kii di génn nañ. Ma ne ah, mu ne ah, mu ne ma waa na ngeen ñëw. Ma ne ko baax na. Mu ne ma altine talaata na ngeen ñëw, waaye nag altine ngeen di gonta fanaan ndax bu leen tardé. Ma ne ko waaw, incha Allah dinañ ñëw, maa ngi lijjanti xaalis, soo ma gisul rek damaa amul xaalis, waaye lu ma mën a jaay ci li ma yor, mu ne ma ne ko dinaa ko jaay, lu ñu ma mën a lebal dinaa ko leb ñëw ngir sama doom, wax dëgg jaaxal na ma. Mu ne ma waa léegi fexe rek nga ñëw Njaay. Ma ñëw wax waxtaan sama doom ji, mu ne ma papa, ma ne ah, mu ne ma amoo li ma am, li nga am yëpp xam naa ne def nga ko, waaye léegi damaa bëggoon nga leb 10,000 kese ñu dem, boo demee nga ne leen man sama doom yi moo jaaxal, lii laa bëgg ngeen fajal ma ko. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko yow itam 10,000 suñ ci passé man ak yow ak sa yaay, ma ne ko bu ñu demee day jeex, xoolal bi ñuy ñëw fu waay wàcc ko Kaolack Dakar, fu waay wàcc 1000 ngay fay. Ma ne ko oto ba ma jël ba may dem bon recis, xaw ma nuñ ko waxee, bon maraîcher, ba may dem, mu ne ah, ma ne ko 1000 laa fay ñu doog maa yóbbu foofa. Mu ne ah papa, man tëddaay bi sonn naa ko, damaa sonn, ndax man fi mu toll nii wax dëgg Yàlla damaa sonn. Ma ne ko wallaay sonn nga. Foofu laa toog génn, ma xam ne su ma jooyee kanamam am na mu demee, ma génn dugg su ma ne jooy jooy ba mu yàgg ma wàññeeku ñëw, ma ne ko incha Allah dinaa def pexe ma dem lebi. Fekk am na toolu jàkk bu ñu defoon foofa, ma dem ci jàkk ji, ma ne leen léegi dimbal leen ma ngeen lebal ma ci xaalis bi, léegi am naa fi moolu fas, su ngeen ko jaayee ngeen génnee ci xaalis bi, man ma mën a paas rek dem Dakar, fekk fa mbokki jullit yi, tàllal leen loxo di leen ñaan, man baykat la, aw ma dara, waaye mu ne ma ne lépp lu ma am sama doom ji moo ma ko gënal. Yàlla def bi ma ñëwee ma tase fekk soxna su baax sii, moom itam ñu boole ma moom, mu may woon man téléphone, ñuy woonde téléphone. Damaa toog sax ci mbedd yi, mu ne ma ndax yow dalal nañ la? Ma ne ko man de daleluñ ma fenn, ci am mbaar ci lañ ma teg foofu, ku ñëw ànd ak ay malade boo ñëwee foofu ngay fanaan. Léegi man maa ngi ci mbaar mi nii toog, léegi su lekk jotee mu ne ma ne ko danaa génne dem jëndi lekk. Yàlla def wecc bi ma yoroon ba mu jeexee, damay toog ci buntu kër gi, benn paa ñëw fa, ma expliquer ko, paa bi yëkkati 40 dërëm jox ma, mu ne ma am, man de lii am ni sama poos. Ma ne ko wallaay sa yéene rafet na, ndax man mu ne ah, ma ne ko su ma amoon 40 yooyu, mu ne ah, ma ne ko du ma la ko laaj, jërëjëf. Muy ma dem jëndal ko malade bi ndekki, ñëw mu ndekki, ndax malade bi léegi ñee daan nañu jox sax ay lu ñuy lekk, waaye moom daanaka loolu xam naa ne loo xamut doo ko bëgg. War ma seen xaw ma lan daal, bu ñu ko joxee rek mu ne ma nii papa yow wëndal ma loxo bi, sama yaram daw, du ma mën a jooy foofu, ma génn jooy. Yaayam sax moo ma gën a dëgër, bu ko defee yaayam danaan ma yow li ngay jooy nii, ma ne ko wallaay maa xam li may jooy, kii maa xam métti bi mu àndat te aw ma te bëgg naa ci ndimbal Yàlla mi dara tëwut. Ma di téléphone naan di téléphone ba sama benn jigéen téléphone, soxna su baax si ñu naan soxna Bintu, mu ne ma léegi incha Allah dinaa si jàpp, bul jooy, yow mi nga xam ne yaay góor. Ma ne mu ne ma yow soxna see war a jooy, yow soo jooyee doo am ku leen dimbale, bul jooy, noppil, Yàlla dana fanq say rongoñ. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, delloo si nga ma de, wax dëgg Yàlla, waaye man de ma ne ko damaa jaaxle rek, du dara, jaaxle moo ma jàpp. Mu ne ma dinaa ci taxaw, képp ku ma xam ne jullitu Yàlla la, nga xam ne nii mën naa koo invité woo ko ci Yàlla mu jàppale ma te Yàlla rek tax. Mu ne ma dinaa ko def. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, waaye yëpp Muy it maa ngi jàpp ne moom it gannaaw xam na ne nii laa mel ci xale bi rek, moom it mu ngi jéem a dalal sama xel. Muy woonte man téléphone, foo nekk, foo nekk, foo nekk, di ma woo, di ma woo ba ñëw ci buntu hôpital bi ne maa ngi ci buntu bi. Ma ne ko maa ngi nii taxaw ci buntu Oréal bi. Mu ne ma ne ko maa ngi sol t-shirt bu weex ak benn jean. Bi may ñëw sax benn yére indi ma ko, jean bii wóor na Yàlla yonente ba ca marché ba laa dem jënd ko fa 1000 francs, moom laa sol nii ñëw. Ndax booba man xale bi rek moom ma yitteel, looloo taxoon. Bi ma ñëwee nag mu wax ma loolu, ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, yow de su ma la amutoon dinaa sonn lool, ndax man jàq ak jooy rek laa fi nekkee, ngir man Dakar mosuma fee ñëw, xaw ma fi dara, ay këyit rek moo ma fi indi. Oréal bopp rek demal. Bañ demee sax ñun avant ñu kii dem nañ fa ñuy wax bopp, ndax bopp rek lañ ci defoon. Ñu dem bopp, ñu ne non du fii, fii camp bu ndaw la. Ñu ne ñu dem leen Fann, Dantec. Ñu dem ba Dantec, bàyyi taxi bi mu dem. Benn waay sax bi ñu ko fekkee bopp, moom moo xool mu ne ah lii de métti na, waaye du fii. Moom moo rocci 5000 am, wóor na Yàlla ak yonente bi, jox ma ko ne ma jël leen taxi ngeen dem Dantec. Ñu jël taxi bi dem Dantec, wàcc, ñu yaakaar nag foofu la. Bi ñu wàccee joxe kayit bi, taxi bi dem, waa ji xool kayit bi mu ne non, yéen waru leen woon a bàyyi taxi bi mu dem, yéen lii du fii, liñ ci bind mooy horaire. Ma ne ah, mu ne ma ne ko ah kon de du fii. Ma dellu yëkkataat ci sama xaalis, ñu jëlaat beneen taxi ñëw dëkk ba. Bi ñu ñëwee horaire ñëw, xamuñ fenn fu ñuy jaaree, ñu ñëw jaar ba tey ci mbaar mi. Biñ toogee ci mbaar bi, seen soxna su baax mu ne ñu yéen dey am na soxna su nekk fële, waaye day defal Yàlla, ndax moom moo yore social bi, xaw ma bu ngeen fa demoon waxtaan ak moom dina leen mën a jël am ku mu leen booleet. Ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi doole am yoon de. Ci laa dem waxtaan ak soxna si, moom ci la woo soxna suñuy wax Marème Diop. Bi mu ko woowee mu ñëw, mu ne ko ñëwal kat dama am cas urgent, mais lii sa malade la. Mu ne ko waaw baax na, maa ngi ñëw. Ñu moom it mu ànd ak man, ñu waaxu jëm si foofu, tase fa ak Marème Diop. Bi ñu ñëwee ñu waxtaan, mu ne ma sant ma ne ko Njaay, ma ne ko sant mu ne ma Diop, mu ne ma yow de maa la moom, xaw ma yaa ma moom. Ñu ne ci suñu gàmmu yooyu, mu jël ma ne ma urgent la, nañ dem. Bi ñu demee mu gis docteur yi, waxtaan ñoom, ne leen kii dey dafa ñëw indi malade bu sonn, damaa bëgg ngeen jël ko sars ngeen faj ko. Gars yi jël sur place dugal ko ci biir, dem commencé koo faj. Bi ñu demee nag ba yeewi ñu nag, ci lañ wàññeekoo dem, ci la ñu joxaatoon rendez-vous mu noonu nag ñu ñëw. Bi ñu ñëwee nag yoon bi ñu ne ñu ñun dey wax dëgg Yàlla, il faut affaire bi ñu def ci ay test, ma ay testé xool ba xam malade bi amul yeneen feebaram déet. Ma ne leen waaw baax na. Ma ne leen léegi ko ñaata la? Ñu ne ma 80 000 moom mooy rajo bi, ndax rajo privé la. Ma ne leen ah yéen ko xamul dara, bu ngeen ko laajee rajo privé. Ma ne ko loolu dana am problème di. Ñu ne ma ah boo ko deful nag affaire bi ñun xamuñ ci dara. Ma ne leen waaw baax na.
Ban hôpital ñoo la wax loolu?
Hôpital Dantec, kii Fann.
Waaw, ñoo la wax soo amul 80 000 duñ amuñu ci xalaat.
80 000 pour rajo bi génn, ñoom amuñ ci xalaat. Ñoom lii lañ ma wax léegi, il faut nga def 80 000 bu rajo bi génnee, ndax ñu xool dënn bi, ndax dënn bi fekk bu njëkk rajo woon nañ, mais loola ndeke bopp bi lañ rajo woon. Xam naa ne man affaire bi xaw ma ci dara. Léegi ba rajo booba 10 000 la woon ak 3 ak 600 moom lañ ma waxoon. Man leen d'accord, mën naa ko. Booba indaale naa as wecci, ndax booba jaay naa samay bagage. Léegi yoon bi nag bi ñu ma waxee loolu, fekk 100 000 rek laa may leen, man de 100 000 laa yor. 100 000 yooyu bu ma ci daggee loolu, ñu ne ma day jee, ñu ne ma ah soo ko deful nag ah mooy loolu, xam nga ku tiit rek. Après ci laa jël xaalis bi dem foofa, gaa ji woo ko téléphone, ma dem foofa, mu defal ma rajo bi, mu ne ma génn na léegi suba ay 10 heures nga ñëw. Ma ne ko deet, man dañ maa waxoon su ma fayee 10 000 ak 6 kon léegi-léegi la affaire bi génn, kon soo ne ma demaatal, ma ne ko vraiment man affaire boobu dina ma jaaxal. Ma woowaat ki ma fa yebaloon, mu woo leen téléphone, mu ne leen suba dafa am heure bu ñu ko war a dugal suba teel, léegi su ngeen defee noonu affaire bi du baax. Ci la ndaw si doogu dugg si biir ne ma affaire bi pare na, mu génnee kayit bi jox ma. Ma ne ko nii rek lay mën a demee de, waaye booba vraiment affaire bi jaaxal na ma. Bi ma ñëwee jox ko ndaw si, ñu dugal ko si biir, ñu ne ma waa léegi affaire bi pare na. Ma ne la yéen bu njëkk da ngeen ma waxoon pare na, yéen dem dimbali leen ma te Yàlla tax, man kii sama doom ji nu mu wéree rek ci lay sàkku ndimbal. Jàppaleen ci ne ma ah liñ ci man di wax dëgg Yàlla ñoo ngi ci. Man leen wax ngeen dëgg de, yéen a ngi ci. Léegi bi ñu demee ma dese 4000 di ci dépense, di ci dépense. Bi 4000 demee ba jeex, léegi ñu ne ma léegi il faut ñu def testé, xool deret ji ba xam saw mi mu ngi normal, wala li muy lekk mu ngi normal, wala amul suukar pour affaire diabète ak yooyu. May leen man de yooyu xaw ma ci dara, yéen la ngeen ma waxoon lépp pare na, man fi ne aw ma xaalis. Ñu ne ah testé na mënta ñàkk, te suba suba nga ko war a testé ngir dañ laa jox rendez-vous talaata, pour sooy ñëw talaata nga indaale kayit bi ànd ak xale bi ñëw.
Test bi ñaata?
Test bi bi ma ñëwee mu nekk 5200. Waaw, 5200, ndax ka ma njëkkoon wax 6000 la ma waxoon. Ma woote ne dugale leen ma ngir Yàlla 6000. Ba léegi ma ne li ngeen may jox nii ñaanu ma leen ko, dama leen koo leb nga fii mënu ma fay jógee di fi am benn xaalis, dimbali leen ma ngeen dugalal ma 6000. Yàlla def ñu dugalal ma 6000.
Ma dem, waa ji ne ma 6000. Mujj gi ndekete waa ji dafa jaxase kayit yi. Biñ ne Moussa Ndiaye, am na ñoo ñu ngi ci biir waaye seen liir melut noonu. Waa ji ne Madia Ndiaye, Madia Diagne la wax. Ki ma àndat mu ne ma est-ce que du Moussa Ndiaye? Ma ne ko non non, ndax ka ñu njëkkoon a liiral danañ Moussa Ndiaye. Kon kii bu ne Madia Diagne, ma yaakaar ne beneen tur la. Léegi ñu dem ba mu yàgg, ma gis ñoo xam ne nii man maa leen fa jiitu woon, ñu jël ñooñu. Ma retourné, ma ñëw, ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko nga baal ma àq, mu ne ma ne ko man gis naa ñuy dugg ñoo man maa leen fi jiitu woon, loolu nu mu demee? Ma ne ko Moussa Ndiaye, mu ne ma rappel naa la de. Ma ne ko déedéet, Madia Diagne nga wax. Ma ne ko man maa ngi toog si bunt bi te loolu rek moo ma fi indi. Mu ne ma rappel naa la. Ci lañ doog a xoolaat, ndekete moom liir bi normalut. Mu jox gaayan bi nga xam ne nii fa lay war a fayee lal bi, fa lay fayee test bi. Kooku xool ko ne ko non non, Moussa Ndiaye, dellu ko orienté am yu mu ko wax. Man maa ngi ci gannaaw, mais am na lu ma ci jot a dégg. Kooku dellu ko dugalaat ci machine bi, génnee affaire boobu, dellu ko ko joxaat. Mu doog a kii. Ma ne ko léegi nag man boo gisee ma fajaru, malade bi dafa sonn, mu ñëw toog fii suba ba léegi, te dañ ne bay test doo lekk, lekku te fi mu toll nii day xiif. Vraiment yéen a ngi ma amee lor. Mu ne ma ah, normalement affaire bee jaxasoo. Ma ne ko waaw, waaye yéen itam ngeen jàng bañ teg leen fii, affaire bi jaxasoo. Man de wax dëgg Yàlla lii jaaxal na ma. Ci la affaire bi doog a génn, ñu noonu Moussa Ndiaye, ñu doog maa woo, ma dem, ñu ne ma taxawal ci biti. Ma taxaw ci biti, ñu ne ma joxal Moussa Ndiaye kayit bi. Ma jox ko kayit bi, mu dem dugal ko. Bi mu ko dugal, ma ne leen kii day, ma ne ko dama koy dimbale muy tafli, dama koy dimbale ci lu nekk. Su ma toogee ci biti, moom mu ne ci biir, su bëggee tafli du am nu mu demee. Benn foo dem da nga fa fekk ku baax. Am ku ne ma sëñ bi jegesil, ma jege si, téyel ko pot bi, mu tafliwaat ba pare, ma joxaat ko kayit yi, ñoo taxaw ci bunt bi. Ñu dem def fi nas affaire seringal bi, génnee test deretam. Ñu ne ma sëñ bi, maanaam mu ne ma léegi da ngay dem ba aljuma ay une heure après nga ñëw fekk résultat bi génn, nga ñëw génnee ko.
Loolu hôpital mujjee.
Waaw, loolu la ma ka test, loolu la ma wax. Waaw, moom ka.
Loolu hôpital Fann ñoo la wax loolu.
Waaw, hôpital, non, hôpital fii bi ñoo ma wax loolu, Oréal. Waaw, Dante, non, hôpital Oréal moom ma wax loolu, hôpital Fann. Waaw, mooy Fann rek, ñoom ñoo ma ko wax, ndax damaa demoon fële, ñoom itam jëluñ ma sars, ndax léegi damaa dem, ñu ne ma il faut nga dagg kay ticket. Ma dagg ticket ba pare, ñu ne ma léegi da ngay dem ba analyse ba génn, après nga doog a ñëw. Xam nga suñ ma waxee loolu, vraiment dootuma fa mën a toog. Ma ne leen comme fii laa xas xam, am naa fa mbaar bu may fanaan, baaxal ma dem rësalal booy bi sànki, ma tëdd ci mbaar ma foofa ba gis jullitu Yàlla bu ma mën a dimbale, ma jàpp. Bi ma tasee kii nag mu wax ma loolu, ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, danaa topp sa kaw. Mu ne ma danaa lancer message ñu dimbale la te Yàlla rek tax.
Jërëjëf. Waaw. Jërëjëf. Am internet yi, li ma ci wax sax du bari, dañuy sant Yàlla rek di wax daal képp ku ni seetaan, maa ngi lay ñaan di la tàllal loxo nga gaaw dimbaliñ ci sunu frère bi di Moussa Ndiaye. Li papa ji wax lépp am na solo, mais li ci ëpp solo tamuy point bi nga xam ne man ci lay laal mooy ndimbal la soxla, parce que loo mën a wax tam ndimbal la soxla. Ndimbal la soxla nag, yéen laa ci yaakaar, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre Dakar Buzz Social te mosoo leen ma neenal ci vidéo yi. Dana métti sax pour ñu tourner vidéo bi tey, mais dañuy sant Yàlla di wax ni daal képp ku ni gis li ñu soxla mooy ndimbal. Ku ne xam ne ni Sénégal boo feebaree fii te amoo mooy dafay metti, rawatina nga jógee ci àll bi ñëw. Mais di gën a lancer waat un appel ci hôpital yi, nañ gën a joxaat doomu aadama yi cër. Du ñëpp, am na ñoo xam ne ñu bëri yërmande lañu, mais am na ci ñenn ñoo xam ne ci médecin yi li taxoon ñu jàng métier mi ba Yàlla teg leen ci place bi, jëfewuñ genn wàll gi sax. Nit mënta jaaxle ñëw ak métitam nga ñàkkal ko fayda. Analyse bu war a génn tey nga koy demloo ba suba ba nu mën a mujjee woote waat nga door mën a jóg def analyse bi. Loolu pour lan? Nit ñi nanu bàyyi xel nit ñi te xam ni ay jaamu Yàlla lan, te kenn ku nekk diggante mën ak mën it dafa jege. Yow miy toog ci hôpital bi di faj, Yàlla mën na laa teg nattu ba nga tëdd ñu lay faj, te ku tëdd bëgg nga ku la dimbali. Kon képp ku Yàlla nattoo ngay faj, na nga oyofal sa xol bi, laabal ko ba am yërmande te ñi lay fekk si, ndax àdduna dara wéyul te dara continué wul. May lancer un appel rek ci ku ni gis ci bonne volonté yi, moo xam Marème Faye Sall, moo xam keneen ku mu mën a doon rek, te rek ngay def ngir Yàlla, maa ngi lay tàllal loxo ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, ngeen dimbaliñ ci suñu frère bi di Moussa Ndiaye, ñu mën a xool actuellement yan analyse lay def pour mën a suivre traitement am. Lu metti lay dund, loo xam ne kenn ku ci ne rek na ko jàppe ni lii tey su ma daloon nan laa koy dundee, te kenn muccagu ci nag, parce que sunu borom mooy tege. Waaw, may ñaan Yàlla ko Yàlla yëkkati, Yàlla Yàlla jeexal lii. Papaam li mu yor yëpp def na ko ci, jeexal na, te ku ne xam na ni yor nit mu siburu dafa metti, waxuma ak mu yor xeetu feebar bi. Di leneen wax leneen tam lu jëm ci wàllu sëriñ bi nga xam ne moo ko doon jàngal. Nit buñ la ko joxee Responsabilité mi ngi ci yow. Lu ko mën dal na nga jël say responsabilité, def ci li nga mën ak loo mënul. Bi mu feebaree moom mënoon naa gàddu xale bi ñëw ba ci ay waajuram, waaye yebal ko jox ko ay dongo, rafetlu wuñu ko de. Loolu moom maa ngi ko koy lancé ba ëllëg mu lu mel noonu bañ ko dalati. Dégg nga leen wax, ñoom na ñoo xam sax neen mos koo woo. Kon li may ñaan rek mooy li cëpp solo mooy ñu gaaw dimbali Moussa Ndiaye bii mu génn ci situation yi mu nekk, te xam ne soxlawul lu dul dimbal, soxlawul lu dul dimbal. Kuy def te Yàlla tax nag laay wax, képp koo xam ne rek yaa ngi def te Yàlla tax, te yaakaar boo lebelee Yàlla, Yàlla fay la, maa ngi lay tàllal loxo lillahi wa rasuli, ngeen dimbali Moussa Ndiaye mi, te xam ne ku ko lebal Yàlla moom ngay lebal, te ku lebal Yàlla, Yàlla fay la. Lan ngay wax ñi lay seetaan te bëgg laa jàppale tey?
Ah, ba léegi maa ngi rek di wax alhamdulilahi rabbil alamina. Maanaa yéen mbokki jullit yi, maanaa dama bëgg ngeen jàppale ma te Yàlla rek tax. Lépp lu ci waay def, Yàlla moo am pay, Yàlla na leen Yàlla fay. Yaakaar naa bépp xeet, bépp doomu aadama, képp ku naan ashadu laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay ñaan di la tàllal loxo, di sàkku ci yow ndimbal ngir sama doom ji te Yàlla rek tax. Waaw, sant naa leen bu baax nag, gërëm naa leen. Ñii di ma jël itam ci rajo bi, sant naa leen bu baax, gërëm naa leen bu baax, ndax seen yéene yegg na. Te soxna si nga xam ne moom ma boole ñoom, ndax koo xam ne mosoo ñëw Dakar ba nga juddoo ba léegi, soxna Bintu mii ma bëgg di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yóbbu Màkka ba ma ñëw nga xam damaa ñëw sargal si ko. Fas yéene Moussa Ndiaye may di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na wér ba am soxna, ba ma wax ko ko moom itam mu dëgg tànkam ba Koungheul dem seeti ko. Ndax man maa nga ca àll ba, ab baykat la, aw ma dara, ma ñëw ñu taxaw ma nii, mel ni ñu bokk ak ni ndey ak bay. Am naa ñu xam ne nii maa ngi bokk ak ñoom ndey ak bay. Waaye Amina Sow di borom kër gi nga xam ni, waaw, borom kër gi nga xam ne ni tey moo ma dalal si fii. Li Amina Sow, li gën a jafe ci Ndakaaru mooy kër, ah, kër gan goo xam ne ni yow mu ngi feebar, xamoo feebar feebaru lan la, xamoo ci dara, yow nga am yéene yi def ko comme sa doom, jël ko indi ko ba sa néeg, nga wàcc say laal indi teg leen fa. Kon moom itam maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yeggale fa mu bëgg egg ci barke Salaatul Fatiha. Ñii nga xam ne ñoom itam ñoo may jël, maa ngi di ñaanal Yàlla fa ñu bëgg a yegg, yal nañ ko paase bi jaa Xaadimu Mustafa. Kii di Moussa Ndiaye, maa ngi koy ñaanal Yàlla, man may papam, sant naa ko, gërëm naa ko, wóolu naa ko, yaakaar naa ko, di tàllal Yàlla samay loxo ak jaami jullit yëpp, di leen ñaanal, di leen wax ne maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla wéral ba delloo ko ci sagoom ci barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dimbali bépp jullit nag, maa leen di tàllal loxo, barke Sëñ Fall.
Jërëjëf Aminata Dakar Buzz, ñu ngi gërëm Amina, ndax bu nu amee accès ba mën a egsi ci kër gi moom la. Amina, ñu ngi lay sant, la ñaanal Yàlla, Yàlla gën laa taxaw, kàttanal la, ndax li borom xol bu yaatu moo ko mën. Bokkewu leen fudul ci Adama ak Awa, nga gis ko ànd ceeg sa sœur bii di Bintu, mu jël lépp. Kon maa ngi ñaan Yàlla gën leen a kàttanal. Yàlla nag moom kuy lebale lebal Yàlla, ndax bis bu la fayee nga xam ne lebale Yàlla moom solo. Amina, ñu ngi lay ñaan fa nga nekk Yàlla taxaw la, sàmm la, kàttanal la. Di gërëm Bintu bu baax, di ko gën a ñaanal ak Yàlla gën koo dooleel, ndax lépp moom la, ndax borom xol bu yaatu moo mën di. Bintu nan ñun ñëpp ñeen bokk ñaan Yàlla yëkkati Moussa ci barke Yonent bi. De leen waxaat, gis naa ni ngeen may toppee ci émission yi, ci ñaan yi. Gis naa itam vidéo bu ma dugal ngeen dugal ci, participer ci, def ci seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Yàlla gis na lépp. Ñu ubbi leneen lu bees loo xam ne ci Dakar Buzz social bi la, loo xam ne dañoo bëgg kenn ku ne gis ci boppam, ndax gis nañ ni ngeen ñu toppee ba tax ñu ubbi ay numéro yu bees, à part numéro bi nga xam ne numéro Moussa Ndiaye la, boobu c'est à part. Lu ko nit di dimbalee dinaa def numéro am ci baaru écran bi ngeen koy seen. Mais leneen loo xam ne numéro la xam ne numéro Dakar Buzz la, dan ne bépp personne bu ne, waaw, bépp personne bu ne mën nga cee participer, bépp personne bu ne mën nga cee participer 500 francs. 500 francs yooyu bu dee 10 000 personnes, 5 millions la. 5 millions tey ku tëdd buñ la seetee mën nañ la cee jox, nga Yàlla mën naa def nga jóg ci. Moo tax ñu def ko à partir de 500 francs, muy numéro Wave boo xam ne compte la boo xam ne dañ koy ubbi pour képp koo xam ne rek man Fadal maa ngi lay jëli, ñu mën ci tibb ñëw jox la ci. Leneen li ma ciy toftal mooy numéro Papa Moussa Ndiaye, dinaa ko affiché ci barre écran bi ngeen seen ko noonu, muy numéro moo xam ne c'est à part. Kooku li ngeen koy dimbalee foofu la jëm, mu nekkul luy xaar. Bu vidéo bi dawee rek, lu waaye am sànni ko ci numéro bi, mu jëm ci numéro Moussa Ndiaye, ñu mën koo dajale faje ko ko lillaahi wa rasuuli. May ñaan ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla Yàlla yëkkati Moussa Ndiaye, Yàlla wéral ko, di wax way juróomu jigéen wi Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, ndax am sa doom mu tëdd feebar dafa métti, waaye Yàlla gis na lépp.
Te kuy am yërmande, Yàlla moo lëpp yërmande. Yàlla bi nga xam ne moo nëpp yërmande nag, Yàlla nañu Yàlla bokk taxaw, yëkkati Moussa Ndiaye mu delluwaat ci sagoom. Yàlla na ñëpp am jàmm. Ma leen di fàttali rek ni numéro Moussa Ndiaye dina affiché ci barre écran bi. Mu nekkul nag loo xam ne dama leen ci wooyeen ñëpp, bu kenn xeeb lu waaye am rek dina ko ci tàbbal, ñu mën koo jox Moussa Ndiaye mu mën koo dimbali ko, ndax nekkul luy xaar. Leneen li ci beesaat mooy numéro bi nga xam ne mooy numéro Dakar Buzz social bi, nga xam ne dañ personne bu ne mën ngaa participer 500 francs, 100, bu dee 10 000 personnes dina mat 5 millions, ñu mën ci tibb di ko jàppale gars yi. Ndax émission bi toll na foo xam ne léegi ñun mënatunoo xaar, parce que toll na foo xam ne àdduna bay koy suivre te ku ne bëgg na cee feeñ. Numéro bi ñu ciy tàbbal nag moom mooy 78 601 11 11, bokkul ak numéro Moussa Ndiaye bi nga xam ne moom laay def ci barre écran bi pour lu ko nit mën a dimbalee. Yàlla na ñëpp am jàmm. Ci micro bi Fadal la, ci cadre bi am bu ndaw la. Di gërëmaat rek Bintu, di ñaanal Amina, Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërëjëf.